Lay jaajëfal bu baax a baax. Ba tax na rek suñu invité bi ñëw na, muy oustaz Abdoul Aziz Gueye. Oustaz, tey moom kii nga da tardé nga de, mais ñu ngi lay dalal bu baax fii ci Malikia TV Leeru Maodo. Ma bàyyi la nga nuyoo rek, après ñu sóobu ci waxtaan bi rek.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Maaleykum salaam.
Salaam wa rahmatullahi taala.
Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Allahumma salli ala almawsuuf bilkarimi wal juudi kafa alxafizu jamia suui wa darari an qasdina wa kafana maqsada garari bijaahi Muhammadu rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi jéggalu bu baax tardement bi.
Waaw gaa.
Ndax xam naa ni ñàgg daa xaw a sori.
Mais garaawul, barkeelu ci rek.
Tabaarakallaahu, Chérif dafa ma koo yéex a wax.
Dëgg la.
Dama xamul sax nu ma koy def. Xam nga ñàgg du fi yëpp.
Dëgg la.
Daanaka tabaarakallaahu dama ñëw sax mujj bi dama mujj jël moto.
Pour yegg si.
Ndax embouteillage bi lay bañ.
Dëgg la, dafa bëri.
Wallaay, embouteillage bi lay bañ.
Ñu ngi lay
Kon ñu ngi ziyaare ñi fi teew ñëpp.
Dëgg la.
Soxna si, ñu ngi lay ziyaar. Di am mbégte seen lool. Tabaarakallah, di leen ñaan Yàlla barke.
Allahumma amiin.
Tabaarakallah, ak sëñ bi ñu dendal, tabaarakallah.
Amiin, amiin.
Di ñaan Yàlla gën a barke plateau bi.
Allahumma amiin.
Di ziyaare ñëpp ñiy teewlu ci dar gi Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa
Ñu ngi jéggalu baax nag, xam naa ne moom xamuñ lu ñuy def sax.
Kii bi la rek. Kii bi nu mu tudd ci waaye embouteillage bi rek la.
Embouteillage, dëgg la.
Ba tax na rek, mais mën nga dabu tey nag ñuy waxtaan si ñaan.
Ñaan.
Duwaa wax kirlu ci Yàlla.
Ndeysaan.
Ban xalaat nga ci am?
Alhamdulilah.
Xam naa rek mu dab ñu moom.
Alhamdulilah, yaay booy, kontaan nañu bu baax ci kàddu gi. Ndax ñaan moom mooy ngannaay jullit. Tabaarakallaahu, rawaat na si jamono ji ñu toll nii.
Dëgg la.
Xam nga yonent bi moo ne addu'a silaaxul mu'min. Waaw, Seydina Muhammad, xam moom naa faral di wax ne moom mooy ustaas bi, mooy imam bi, mooy docteur bi, mooy lépp. Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dafa ni addu'a silaaxul mu'min, ñaan mooy ngannaay jullit.
Dëgg la.
Kon boo ko bàyyee am jafe-jafe.
Ah dëgg la de.
Ñaar sax la wax, ñaan ak sarax mooy ngànnaay jullit. Waxuñ nag comme ça nit bëgg a saraxe dara ñuy digal la ko nga génn ko, loolu moom am na leen loo ci bëgg, mais Yàlla taxatul. Da nga koy def Li wajhillahi taala.
def ngir Yàlla.
Kon addu'a silaaxul mu'min, Seydina Muhammad Nee na ñaan mooy ngànnaay jullit.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ci problème boo mën a am, ci natt boo mën a am, waaye nag ñaan daa am ay charte. Daa am ay charte. Nekk lekk lu lew, bañ a tooñ, jub. Boo xoolee mag ñi lu ñu daan wax mu am, dañ juboon.
Ah, léegi de moom jafe na ci jamono ji.
Pour wax dara mu am léegi, ah, bareetul.
Jafe na de, bareetul moom.
Pour nga gis ko.
Non, non.
Yombatul.
Déedéet, amul de. Ah, amatul daal.
Wala boog bëri xaariban li ci ëpp am bareetul léegi.
Bareetul, waaw.
Ay tuuti tuuti la. Shirzimatun qalil. Kuréel bu néew la ñooy wax mu am.
Dëgg la.
Parce que lu ko waral, cell gi nañ ma baal, bareetul. Wax lu sa yoon nekkul, parce que ñaar dafa am ay charte. Ma ngi dañ maandu woon, daaw ñu jëw, daaw ñu fen, daaw ñu rambaaj. Jikko yi bon yëpp li ñuy wax razailul qalbi, ñoom yoruñu ko woon, mooy jikko yu suufe yi. Yi may wax nii jikko yu suufe la. Kon jullit ku bëgg yonent Yàlla Muhammad warul fen, warul rambaaj, même jëw sax. Yaay booy, nit ñëw si yow ni la diw nangam wala Samba Diallo nangam wala Chérif nangam, waroo ko mën a gëm tant que gisoo ko. Te boo ko gisee sax war nga ko suturaal. War nga ko, parce que dafa am ay charte. Xam nga ñaan Yàlla soxor. Moom moo ne ñaan leen moom may leen.
Dëgg la.
Mi ngi koy wax ci aaya ba: inna alladina yastakbiruna an ibadatihi sayadxuluna jahannama daaxirina.
Macha Allah.
Nee na ñi nga xam dañuy rëy pour bañ ma ñaan, maanaam xoggaliku pour wan ne man du ma ñaan Yàlla. Yàlla nee na yow moom boo dee sax ma dugal a safara.
Wallaay.
Xam nga kon ñaan Yàlla farata la.
Mooy rëy, rëy baaxul.
Rëy baaxul, parce que am na ñoo xam du rëy. Am na ñoo xam duñu ñaan Yàlla, dañuy sëlmal julli rek dem.
Dem seen yoon.
Kon Yàlla da nga ko war a ñaan di tuub. Astaghfirullah lii wal muslimina maan fa innahu jalla zul ikrami man xafara. Da ngay war di jéggalu Yàlla foo toll, di ko bàyyi xel, di ko tuub, di ko ñaan. Ndax surtout maa ngi koy wax keroog benn mbokk, dama ko ne réew mi fi mu toll nii, li war a xettali réew mi mooy ñaan.
Ñaan rek.
Ak tuub ak sarax. Waaye nag ñu ngi koy jaarale fan? Ci bakki Sayyiduna Muhammad. Gis nga yaay booy baa xam nga ni yëg nga ni looy ñaan te boolewoo ci Muhammad ñaa ngi du bouger.
Ah déedéet.
Yëg nga lool.
Boo koy gën si min def waay.
Soxna yëngalool.
Dëgg la.
Xam naa ko kay.
Sëñ bi Yàllaa ko wax.
Yàllaa ko wax.
Gis nga looy ñaan te boole woo si sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sa ñaan gi du bouger.
Dëgg la.
Du bouger. Yàlla nee na xooluma la ak say ñaan.
Foofu la mag ñi, foofu la ñu rawee ñëpp.
Fa lañ rawee ñëpp.
Wallaay, fa la ñu rawee.
Fa lay rawee ñëpp. Kon looy ñaan nag, xam nga yaa ni ñaan. Waaye nag boole ci sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla ni ah, tudd nga sama waa ji.
Dëgg la.
Wallaay.
Tudd nga sama waa ji. Xam nga maa ngi ziyaare ca Ndar sama sëriñ, fa laa jógee. Muy xulaamu rasulillahi.
Ay waay, Goxu mbaaj.
fa laa moo ma yar. Gox mbaaj mu ngoog. Xulaamu rasul moo ñu jàngal.
Waa Ndar la, sa mbokk la.
Ku baax, ku baax.
Tabaarakallah, ko yow sama mbokk nga.
Nit ku baax, nit ku baax,
Xulaam moom moo ma yar 10 ans. Moo ma jàngal alxuraan.
Macha Allah, macha Allah.
Muxtaar bi ñuy way man daanaka maa ngi koy faral di jàng.
Ndeysaan. Dëgg la.
Tabarakallahu di ziyaare ñëpp nag waa Ndar, ñoom imam Talib Bouye, imam Talib Bouye, ñu leen di ziyaare suñu daara ji.
Ñu ngi nuyu waa Goxu Mbaaj, waa Sanc Ba. Waa Get Ndar.
Ndeysaan. Waaw, soppe yëpp, waaw, macha Allah.
Wallaay, ndeysaan, Waa Goxu Mbaaj ñu ngi leen di nuyu bu baax, ak waa Sanc Ba, ak waa Sama goro yi nag ñoom Sanc Ba lañ dëkk.
Ñu ngi ziyaare waa Goxu Mbaaj ñëpp nag. macha Allah. imam Talib Bouye, suñu imam bi nekk ci daara ji.
Ndeysaan.
Sanc Ba.
Doo dugg Langue de Barbarie te duma leen ziyaar. Maa ngi ziyaar Pape Birahim Camara ak Aïssatou Wade.
Macha Allah. Macha Allah, jërëjëf.
Samay goro yu baax yu ma bëgg, yu ma fonk, maa ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla bàyyi leen fi suñu kanam ba ci kanam a kanam a kanam.
jërëjëf. Waaw, macha Allah. Maanaam ñaan, buñ dee ñaan, loo ko mën a def te boole Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Soxna si ñaan gi du bouger.
Du dem fenn.
Yàlla nee na boo bëggee mu wuyu la. Xam nga dañuy ñaan, fexeel rek ngir Yàlla nga dugal ci Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xulaam mii naan la tawassal bi jaahil Mustafa, fexeel ba jokk, maanaam ba jël say mbir wékk ko ci Muhammad.
Ndeysaan. Waaw, boo ko defee di noppalu.
Jëlal say soxla yëpp, na nga jokk ci Sayyiduna Muhammad, na nga tawassul ci moom.
Teg ko
Ndax yonent bi moom mooy jokkuwaay bi.
Wallaay, moo jokkuwaay bi.
Bàyyi nga ni juróom-ñaari asamaan yëpp ñu ngi ci bind Sayyidina Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla kenn rek lay bégge muy Sayyidina Muhammad. Moo tax mu ne ñaan leen ma ci barkeem. Boo xoolee Adama ba mu tooñee Yàlla, ba Yàlla jàpp ko rek ba mere ko ci waxin, ba mu ñëwee ni ko jéggal ma ci barke Muhammad, ci barke Seydina Muhammad. Yàlla ni ko foo xamee kooku?
Macha Allah.
Mun ko ah, dama gis ñu bind ko ci turam ci kaw ci àjjana ci bunt yi.
Foo dem fa lañ ko bind.
Yàlla ni ko kooku rek moom rek laa sopp nag.
Wallaay ndeysaan.
Moom laa bëgg. Moom laa jël sama xol def ko ci waxin. Mu jël ko def ko ci xolam moom Seydina Muhammad. Yàlla ni ko kon jéggal naa la ci barke Seydina Muhammad.
Ah, jeex na.
Isa, Moussa, Nuux, ñëpp Yàlla mi ngi leen jéggal ci dara gi Seydina Muhammad.
Ah,
Waaye nag ñaan boobu ñuy ñaan, gis nga réew mi, wallahi alazim, dama ko wax keroog sama benn xarit. Dama ko ne ñëpp bu ñu doon kennal Seydina Muhammad di ñaan Yàlla benn bis laa wax, Yàlla defar réew mi.
Naa la ko wax. Wallaay ndeysaan.
Mais duñ ko def.
Doy na waar.
Duñ ko def.
Doy na waar.
Maam dafa mel ni daal réew mi dafa mel ni dañ leen a catu.
Ah, doy na waar de, lii moom dafa ëpp tool sax.
Buñ ko doon kennal laaw Seydina Muhammad di ñaan Yàlla. Jàkka yi, conférence yi, daara yi.
Wallaay ndeysaan.
Ñu kennal Yàlla, mais nag di ko ñaan ci barki Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu.
Yàlla rek la lépp.
Dëgg la.
Ndax Yàlla am na loo xam ne wàññiwu ko dara.
Da déedéet.
Parce que mu def ko wàññiwu ko, waaye mu bañ koo def wàññiwu ko.
Wallaay wallaay.
Kon niñ ko kon ñaan farata la.
Farata la.
Mooy ngànnaay julli. Gis nga boo amee soxla ak boo ko amul yëpp ñaan la.
Dëgg la.
Ñu bëri jàpp nañ ni boo amee tabaarakallah, maam boo nekkee ci ça va très bien doo ñaan.
Jafe-jafe, waaw.
Déedéet, ci nga war a gën a ñaan sax.
Dëgg la.
Ndax xamoo kañ la ko Yàlla rocciwaat. Mën ngaa dem koo xam milliardaire la woon, xëy nekkaat di yalwaan.
Ah, kab fi bëri.
Yàlla rëccagoo de.
Déedéet.
Noo mën a mel da ñaan Yàlla.
Dégg ñu naan la naagu baaxul.
Bul naagu.
Am na ñu nga xamante ni dañuy naagu ba foog ni ñoom Lépp lu nga xamante ni Yàlla jox la leen ko dañ ko yeyoo.
dootu ñaan. Bu nga
Ba des fois dañuy fàtte Yàlla ak a fi bëri.
Dafay bëri maanaam.
Loolu nag moo fi bëri, naagu boobu moo fi bëri.
Naagu boobu moo fi bëri.
Man la, man la, soxlaaw ma dara Yàlla ak a bëri.
Allahu akbar.
Waaw, daf fi bëri, daf fi bëri. Am na ñu nga xamante ni noonu la ñuy doxee seen àdduna.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne saa ñu yeewoo sax dañuy fàtte ne sax ni Yàlla am na. Pour ñoom foog nañu bu ñu joxañee rek asamaan ci wat.
Allahu akbar. Loolu
Dafa am. Te Yàlla li mu gën a bañ nag mooy naagu ak bew.
Loolu beew la, loolu beew la.
Naagu ak bew, xam nga ñoom ñaar dañu xaw ànd tuuti. Mais am na ñu nga xamante ne bu ñu naagoo bew ciy topp. Te Yàlla xam nga lan la bañ? Ku bew. Loolu du ko pardonné. Loolu moom du ko pardonné. Dalay revenir aat fa nga nekkoon. Wan la moom mooy kan. Moo fi ne de.
Wallahi, mais yaa Seyda, Abdoul Aziz ni mu duggee am na solo.
Jërëjëf, jërëjëf.
Xam nga rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Bi mu njëkkee sourire ay bañam feeñ mu bég lool mooy bi Alioune duggee ci l'islam.
Keroog mbég na, nee na ndegam ndaw ñee ngi walwali di daw di dugg ci l'islam rek. Mu ne am na yaqin ne l'islam fa mu jëm ëllëg dana fa yegg. Donc bu ñu amee ndaw yu mel nii, xamante ne bii ñoom seen tolluwaay ak seen gëstu yëpp sàkku ji xam-xam la. Loolu dafay aar réew mi. Loolu day tax maanaam flambeau bi fi mag ñi bàyyi. Waruñoo.